Asalaamaaleykum mbokku Dakar Xoor 221, ñu ngi am mbégte, contentement tey dellu si waat seen émission Tragédie sportive. Tey nag gis ngeen ñu ngi fii ba nga xam ne mooy fii mooy Tëngéej, fekk si benn joueur bi nga xam ne tey yàgg na yëngatu si wàllum championnat du Sénégal, def na fi ay jaloore yu rëy, def na fi tamit ay voyages yoo xamante ne demoon na bitim réew daal di fi football yi. Bon, tey nag moom la ñuy dalal fii suñu émission Tragédie sportive. Xaar ma bàyyi ko rek mu nuyoog téléspectateurs yi ñuy seetaan. Salaamaaleykum Babacar.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, maa leen di nuyu, di leen siyaar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, yéen waa Dakar waa 221. Donc Lamine, maa ngi lay siyaar, maa lay nuyu. Donc di rafetlu invitation bi ak ñëw bi ngay ñëw fii à Terre Rufisque. Donc maa leen di gërëm, maa leen di sant quoi. Waaw, man la Babacar Michel Diouf, footballeur professionnel, donc dëkk fii à Rufisque. Donc évoluer à l'extérieur, évoluer aussi dans le championnat Sénégal, évoluer aussi ci nawetaan, jaar fu ne. Donc di leen wax ni bienvenue à Rufisque.
Merci, jërëjëf. Mais tey boo ñëwee fii ba Rufisque tey, def naa ne boo nee Babacar, ñu bëri xamuñu tur Babacar, mais tey Talibé Bamba la gars yi gën a xam. Pourquoi Talibé Bamba?
Waaw, non, Talibé Bamba bi moom fu mu jógee mooy que ni dama nekk benn Baye Fall boo xamante ni Tëngéej dama respecté ñëpp, jox ñëpp cër. Donc ouverte, di ànd ak ñëpp. Baye Fall yi xeebuma kenn, nekk taalibe Serigne Touba. Ku ma yëgal cant ak jàngu murid, jàngu tijaan, loo ma yëgal damay dem, man Baye Fall laa. Donc xooluma segg ak seen, na nekk diine rek. Rawatina nag ma nekk Baye Fall dëggu ci, nekk taalibe Serigne Touba. Nekk taalibe dëggu ci li ma gëm, di ko dund, di ko wane, di ko jëfee. Donc looloo waral gars yi di wax Baye Fall
D'ailleurs sax maa lay gis démb si demoon nga ba Touba.
Waaw, Touba laa demoon, Sëñ Mountakha moo woote woon. Donc ndigal li heure bu ñu fekkee Sénégal moom dañuy dem wuyu ji quoi, dañ koy dem jëfee. Donc noonu la ñuy dundee quoi. Dañ nekk ay taalibe, bu sëñ bi wootee rek dañuy wuyu. Fu mu mën a nekk nag, xel ko mag fépp, dañuy dem wuyu ji rek waaw.
Mais en tant que joueur, képp koo xam ne joueur professionnel, am nga foo jot a jaar.
Waaw.
Mais tey bu ñuy wax Babacar, fan la débuté jeunesse am?
Waaw, Babacar moom mi ngi débuté fii à Rufisque ci terrain yi, par école football Thierno Youm laa jaar. Donc di passer une message à Mor Fall. Donc moo ñu formé foofu. Bu ma fa jógee ci laa joué sama ASC Ténou Nguy en cadet. Jóge fa joué si yéeg senior, ñu may xeeb naan booy la, affaire yooyu noonu. Par la suite sama benn tons bu naan Abdou, mi ngi Espagne, moo ma jëlee sama koñ Ténou Nguy, yóbbu ma Idéal. Idéal laa njëkk a joué ci stade bi. Idéal laa njëkk a joué en nawetaan en 2004. Laa njëkk a joué senior nawetaan Idéal fii ci stade bi. Donc dem ba demi finale, waaw. Donc këri suuf. Dem naa ba demi finale en nit année boobu laa njëkk a joué nawetaan. Boobu maa ngi gàtt, am doole, ñu may wax excentré, mën a daw. Donc di joué excentré gauche. Foofu la sama carrière football commencé en 2004 daal laa fës ci stade bi di joué nawetaan en Idéal.
Mais tey lan ngay rappelé wu tey sa jeunesse ba ngay joué ay cadet wala pupille ay benjamin?
Waaw, non, parce que dama mënoon dugal nag. Dañ ma daan tooñ sax naan ba léegi sax gars yi dañ may tooñ naan je marque la yor, parce que fu ma taxawaan bu ma dóoree rek day dugg. Ba keroog rek match gala yi fii professionnel yi fii laa tollu dóor mu dugg. Loolu Yàlla da ko def ci man. Fu ma toll tànk ba day wax ba léegi, gauche bi fu ma toll damay dugal, dugal moom sama yëf la. Donc cadet dama daan dugal, senior aussi la même chose. Dugal moom dama ko mënoon, excentré laa doon jouer. Donc mënoon naa daw, sama gauche aussi dama daan dugal. Donc loolu laa amoon comme fort boo xamante ni yoroon naa ko bi may jouer nawetaan. Ba ni ma fa jógee en 2009. Ci laa njëkk a voyage à l'extérieur, 2009 laa njëkk a def voyage. Waaw.
Mais tey bon, football bi fan la jógee? Da nga ko doon si parents yi wala yow yaa yow si famille bi yow yaa si ñëw rek génn daal doon footballeur?
Waaw, non, sama famille nag, samay nijaay ak sama papa ay footballeur la ñu woon. Donc mais footballeur yoo xamante ni ay nawetaan lañ doon jouer, mais am naa ci benn nijaay boo xamante ni il est connu à Rufisque. Abibou Ndour, moom football na fi ne. Tëngéej xam nañ ko fi ci football. Donc moom moo ma doon tàggat temps xale, di ma yóbbu ci école football yi. Donc moo tax ma nekk sax footballeur daanaka, parce que moom si moom laa doon gën a poussé. Daan ko seetaane stade, daan dem, donc ba gën a gëm football bi. Donc ensuite ma amoon ci fort, amoon ci benn don boo xamante ni mooy dugal bi ma lay wax, don la woon ci man temps xale. Fu ma joué damay dugal, loolu don la ci man. Donc loolu moo ma gën a poussé. Ensuite ma ñëw joué nawetaan, explosé, xam nga, continuer dem voyage, ñëwaat di joué nawetaan. Ba ni ma jëlee championnat, dem jouer championnat Sénégal. Donc samay morom bokk naa ñi fi. Boobu ci biir cour nawetaan yi la sax, je pense, si la ñu jël yóbbu ñu. Donc ak benn gaayen bu naan Ousmane Gassama moo ñu présenté woon gars yi, ñu dem fa pa seeni puy. Donc par passage di leen nuyu ñooñu, waaw, jàkkaarloo. Donc année boobu lañ fa ñëwaa explosé. Ñu ñëw match boobu ñu soxla woon, ñu ñëw gagné, man maa dugal. Donc mbëree ma paas.
Donc ñu dugal, commencé affaire yi commencé dem ah.
Commencé ñëw quoi.
Waaw,
supporters yi commencé, xam nga rek, di ñëw di jege si.
Di jege si, doog ñoo gëm quoi. Donc gëm ñu ba biñ jëlee coupe bi, may nañ ma fa cant.
Dëgg la.
Cant Baye Fall. Waaw, may nañ ma ko foofu.
Kon taalibi borom daaru bi
Waaw, loolu mooy firnde foofu. Waaw, du tey, dafa yàgg. Biñ jëlee coupe bi foofu, dañ ne spécial, dañ may may benn jour cant. Ma jóge fii ànd ak Baye Fallu Tëngéej ji dem ba foofu. Waaw, loolu tamit maa ngi koy rappelé Ci waa Jàkkaarloo.
quoi. Lu rafet si waa Jàkkaarloo. Acte boobu ñu xam def nañ ko.
Waaw, defaroon nañ
Mais tey yaa ngi ba nga joué Jàkkaarloo si nga arrêté nawetaan, après championnat.
Non, waaw, bi ma ko joué dama voyagé nag.
Da nga voyagé.
Dama voyagé dem en Égypte. Bi ma évolué en Égypte, ça n'a pas marché, doxul woon, ma ñibbisi.
Nga ñibbisi.
Bi ma ñibbisee ab si laa joué waat nawetaan ñuy
Mais xaaral ma revenir la foofu tuuti. Dama gis Sénégal dafa am joueur yoo xamante tey suñ demee voyager, réussir ñu, dañuy forcer.
Waaw. Waaw.
Te alors que am nañ talent bi, war nañ mun dellu si waat, defarwaat tuuti, day dellu. Te yow nga dem réussir nga ñëwaat. Tey est-ce que loolu dana nekkuloon risque?
Non, du risque. Instant boobu man dama gëmoon ni damay réussir. Parce que nga nit loo gëm rek, test dem test ak jël la bokkul. Parce que test chance la. Di nga gis joueur bu aay mu nekk fii dans le championnat, day dem duñ ko jël, day ñëwaat. Donc le cas de Ribéry, dem na ay test, jëluñu ko. Et pourtant il n'était pas mal, xam ñëpp xam nañu Ribéry. Mais dafa dem Turquie, après ñu jël ko, te Tunisie la demoon, ñu ne baaxul. Donc loolu day am chance joueur la. Donc bi ma ñëwee, dama ñëwaat defaru. Bi ma defaroo, après ci laa am porte. Dem voyage yi en Malaisie. Jóge waat fa dem Tunisie. Tunisie nag laa njëkkee joué, signé contrat professionnel. Donc année boobu, c'est en 2015. Si laa fekk foofu borom daaru bu ñaar tali.
Bu ñaar tali.
Waaw, boobu moo newoon capitaine, moo newoon capitaine u Gabès.
Liberté 4, je crois.
Voilà, moo newoon capitaine u Gabès. Bi ma ñëwee mu dalal ma ci équipe Gabès, fa laa njëkk a joué contrat professionnel. Ay Youssoufa Mbengue bu dëkk Ngor, donc ay Mbaye Ndiour, Babacar Ndiour de Rufisque. Donc année boobu ñoo ne woon.
Fekk nga fa sa famille daal.
Waa kañ, waaw, voilà, fekk naa fa waa Rufisque ñuy évoluer en Tunisie, mais man ak borom daaru ñoo bokkoon nekk Gabès. Donc année boobu laa njëkk a évoluer milieu professionnel.
Mais dañuy revenir à tuuti ñëw ci championnat Sénégal. Yaa ngi joué nawetaan, jóge fee sa Jàkkaarloo, jóge fa dem ci championnat Sénégal.
Waaw.
Tey mën nga ñu wax championnat bi naka nga def ba tey ba gars yi recruter la nga ñëw joué championnat bi? Ak si ban équipe nga njëkk a dem joué ji?
Non, bul ma recruter, si nawetaan lañ ma gisee, sincèrement parler. Jàkkaarloo lañ ma gisee, jël ma. Donc performance yi ma def foofu ak année boobu ñu may def ci journaux yi aussi, équipe bi moo contacté Ngor année boobu, Olympique Ngor. Ja Iso do Iso.
Renaissance.
Donc Renaissance. Donc par la suite laa jël choix wu Renaissance. Parce que je respecte beaucoup Ñoxor. Donc ñëw wax ak man. Donc aw ma leen lu ma koy tegal lu dul waaw. Année boobu laa njëkk a évoluer ci championnat bi, à part bi ma nekkee Yaakaar ay junior. Donc di jouer junior Yaakaar, après ñu intégré moon ci senior bi. Donc Karim Sega moo ma def latéral gauche sax en même temps, parce que boobu man maa ngi woon ci junior bi, ñu yéegal ma ci senior bi. Donc il avait un problème de latéral année boobu. Donc ñu yéegal ma fa, mu formé ma, def ma latéral. Donc ci moom laa commencé jouer latéral, mais sama poste dëgg-dëgg excentré la woon.
Léegi yaa ngi bon, avant Renaissance lañ dem si Yaakaar, parce que rëccoon nañu tuuti.
Waaw.
Mais Yaakaar mu nekk équipe boo xamante ne xaw na sori ak fii nga xam ne Rufisque.
Waaw.
Mais tey volonté bi fan nga ko jëlee ji jógee Rufisque di dem di entraîner fi nga xam ne mooy ba Yaakaar?
Non, Yaakaar bu Rufisque la.
Yaakaar bu Rufisque.
Waaw, Yaakaar bu Rufisque mooy équipe bi ne woon en Ligue 1.
Ligue 1 la nekkoon.
Waaw, mais dafa instant yii nii mi ngi division régionale.
Muy division régionale.
Waaw, donc
parce que am na beneen Yaakaar boo xam ne mu ngi trouvé fee sa Dakar.
Waaw, non, bii nekk fii la, ñu ngi koy ñaawlu. Boobu Yaakaar année boobu mi ngi woon en Ligue 1. Donc amoon des grands joueurs de talent, joueurs yi ne woon Rufisque yi mag yëpp ñu ngi doon jouer fii, mais par la suite équipe bi dafa wàcc bu instant bi ngi division régionale comme équipe bi ñuy jouer, comme ñun suñu championnat bi. Suñu académie bi instant bi division bi muy jouer, Yaakaar si lay jouer. Donc di ñaan ni mu ñëwaat ba nekk fa mu nekkoon, parce que équipe la boo xamante ni équipe bu Tëngéej ji demoon na fi coupe CAF. Yaakaar dem na fi coupe CAF. Donc bu demee ba wàcc ay division régionale, donc di lancer message na dirigeant yi gën a booloo pour mu mën a nekkaat fi mu ne. Yaakaar presque joueur Tëngéej yëpp moo leen formé. Joueur Tëngéej yëpp.
Équipe bu ma yàgg di dégg la.
Waaw, moo formé joueur Tëngéej yëpp.
Parce que man Yaakaar bi nekk Dakar laa gën a xam ko.
Non, bii mooy bu Tëngéej, championnat la woon.
Waaw. Xam nga yenn équipe yi fii moom, boo demee ba nekk si yenn niveau yi, gars yi dootuñu la seetaan.
Looloo tax ñu fàtte ko nag. Fàtte googu nag laay passé message pour équipe bi mën a dundaat. Dañ ko dundalaat daal, mais dañ ko fàtte.
Mais tey est-ce que doomu Tëngéej yi tey ñu ngi jàppale équipe bi pour équipe bi mën a jugaat?
Waaw, non, Yaakaar moom am na ay pro, génne na ay pro. Cheikh Ndoye fa la génnee, Cheikh Ndoye bi nekkoon en équipe nationale fa la génnee. Pape Gueye fa la génnee, Joshua fa la génnee, Maxet fa la génnee. Donc génne na ay pro. Je pense que ni Yaakaar du équipe bu ndaw. Donc peut-être dirigeant yi ñooy jéem a waxtaan seen biir rek, dundalaat équipe bi.
Léegi ñu dem fee si Renaissance. Renaissance, bon, yow da nga jékki-jékki ñu changé parce que attaquant nga woon, ñu jékki changé le latéral.
Latéral gauche.
Latéral. Mais tey Renaissance ba nga fa nekkee, Ban poste nga doon jouer foofu?
Non, Renaissance maa ngi fa doon jouer excentré. Boobu Pelé moo nekkoon entraîneur bi. Donc maa ngi fa doon jouer excentré. Donc sama jouer latéral voyage la feeñee. Ak nawetaan dernière année yi ma fekk ma voyage yi ñëwaat. Bi ma ñëwaatee toog Sénégal, xaw fi galéré comme on le dit.
Si si, Sénégal Na metti.
Di nga dégg lu ne. Waaw, dégg naa lu ne. Ah, kii day dem di ñëw rek du tekki. Loolu moom yàgg nga koo dégg loolu moom.
Mu doon lu métti,
Je passe man ak benn copain boo xam ñoo dëkk Mborodi.
Loolu moom.
Moom tamit da doon dem di ñëw, man tam may dem di ñëw, ñu tuddee ko 62, tuddee ma 63.
Ah, loolu moom.
62 mooy bus bi jógee Dakar di gaare arrêt Chérif. 63 mooy gaare Castor. Ñu ne ma moom dañuy dem di ñëw rek di tekki.
Da ngeen dem di ñëw.
Donc xam nga, mu nekk loo xamante ni woon waxu nit la woon ñu metti.
Lu metti la.
Parce que man li ma voyage dafa bëri, dafa bëri trop. Donc ba 2017 laay doog a dund pro. Mais di wane ni dafa metti pour joueurs yi ñu muñ.
Ñu muñ rek.
Laaj patience, parce que du da ngay tëb rek réussir, non, c'est dur.
Dina ñëw.
C'est dur. Di nga tëb dem ñu jël la sax ngay fayee ko salaire yoo xamante ni du ko jar, mais da nga koy def ngir sa honneur.
Sono dëgg la.
Ba keroog ngay am li nga bëgg.
Dëgg la.
Waaw. Noonu la
Mais yaa ngi Renaissance, ban année nga fa joué?
Renaissance 2013. 2014.
Tey mën nga ñu expliquer Renaissance, sa parcours Renaissance?
Waaw, année boobu Renaissance ak Douane ñoo doon xëccoo monté. On était premier. Douane topp si ñun. Donc bi ñu demee ba dese ay deux journées, ñu dajeeg jour Douane. Match boobu à Demba Diop la woon. Douane door ñu 1-0. Donc après Douane moo ñu jiitoo un point, par la suite ñun ñu chuté. Dem Mbar Géej am fa défaite. Donc Douane gagné waat. Année boobu la Douane monté, mais année boobu Renaissance moo gënoon jege, ñëpp dañ ne woon day monté. Par la suite ñun ñoo mujjee xaar. Kii mu dem, Douane dem. Année boobu la Douane yéegaat. Parce que boobu Douane mi ngi woon Ligue 2.
Mais tey yow en tant que joueur, yow yan performance nga def fii nga xam mooy Renaissance? Ñaata ay but nga fa da nga fa dugal ay but?
Renaissance nag aw ma woon chance su dugal fa. Li ma doon dugal dugal bi ma demee Renaissance, aw ma woon chance su dugal. Parce que li ma doon passe moo ëpp, dama doon daw xel li, daw xel li, parce que on avait des attaquants.
Poste bi nga dem jouer ak attaquant yi fa nekkoon.
Très bien, attaquant yi boobu jéego mu nga fa woon. Donc ak góor gi. Góor gi tellement maa ngi koy gis championnat Sénégal bi. Donc Waaw, maa ngi koy gis mu ngi joué Gorée.
De retour quoi.
Donc année boobu ñoom ñoo fa newoon. Góor gi da doon daw, man dama doon daw. Donc kii jéego paasu Jansi moo doon taxaw attaquant point. Donc moom da daan dugal, moo ëppale woon ay
Yéen fekkante woo leen fakk Yoro Lamine Ly?
Non, Yoro suma gaañ la, Yoro Liban lan dase.
Liban ngeen tase.
Waaw, ak ñoo nekk nii Dubaï, maax moom aussi.
Dëgg la.
Suma gaañ la, suma xarit la, di ko nuyu.
Mais championnat Sénégal tey, à part Yaakaar ak fi nga xam mooy Renaissance, foofu rek nga joué?
Waaw, Renaissance, Yaakaar ak Wakaam.
Ak Wakaam.
Waaw.
Mu nga ñuy ñëwal tuuti si Wakaam.
Non, Wakaam nag bi ma fay ñëw dama ñëw débuté. Daanaka benn match laa bokk ma voyagé. Yàgguma fa. Donc licence laa fa am rek voyagé. Waaw.
Ban année la?
C'est en 2015.
Defe naa si Si nga dem Tunisie.
Si laa dem Tunisie. Waaw.
Mais tey championnat ba nga joué championnat Sénégal.
Waaw.
Période boobu ak période bii nii tey, est-ce que gis nga si changement sur le plan jeu ak sur le plan supporter?
Waaw, non, sur le plan supporter laay ñëw. Sur le plan supporter moom, léegi moom li amoon ak bu njëkk ba amul. Léegi moom championnat bi am na ay supporters. Macha Allah. Donc équipe boo dem day mel ni nawetaan la. Championnat bi léegi mi ngi avancé ci côté boobu, championnat Sénégal. Par rapport ak ñun bi ñuy joué, demeewul woon noonu. Y avait pas beaucoup de supporters. Mais jeu bi moo ëppoon. Y avait beaucoup de talent. Loolu moom dama koy wax, championnat bi may joué. Non, da métti woon na trop. Amoon na jeu, amoon na rythme. Te ay talent rek nga fa gis.
Léegi par rapport ak léegi?
Par rapport ak léegi moom, li may gis si booy mooy teel a nekk pro bi nañ ko bàyyi. Booy dañu def seen bopp professionnel te génn Loolu kese mooy seen erreur.
te demaguñu te demaguñu fenn.
Day am ay talent, mais dañu def seen bopp professionnel te génnaguñu. Erreur boobu rek moo am ci équipe bi.
Man gisoo tamit championnat bi dafa xaw a baax. Pourquoi ma koy wax? Tey da ngay gis championnat Sénégal day yàgg, dina bon dina yàgg. Mais match yi bëri na, mais tey da ngay xool meilleur buteur bi tey ay 8 buts la am, ay 10 buts la am. Bon, genre du ñu mës a dépassé ay vingtaine. Tey manquement boobu fan la jógee?
Non, manque d'attaquant moom dafa mës a manqué Sénégal. Attaquant moom dafa mës a manqué, même à l'Europe attaquant dafa manqué. Da ngay gis gars yi dañ lay laaj sax attaquant. Donc gars yi amuñu ay attaquant, dafa manqué ay attaquant. Donc attaquant dafa manqué championnat Sénégal. Boo xoolee di nga fi gis attaquant yi fii gis bëriwul. Ay Junior Boli Sambou, ay Assane Diallo.
Mais ba tey da ngay gis ni ba tey ñun lu ñuy Lu ñu bëgg ba léegi ñoom tey jox ñu ngi dugal gaa, ñu ngi dugal, ñu ngi doon ay meilleurs buteurs, mais tey ñun lu ñu bëgg ba léegi jox ñu ko mooy tey di dugal ay buts.
ay Ngagne Fall bëriwul. Waaw, moom laa lay wax nii mooy que ni buteur moo manqué. Tey da nga daan ñëw équipe nga fekk fa ay cinq six buteurs, mais léegi da ngay ñëw équipe da nga fay gis ay deux buteurs wala benn buteur. Loolu moo tax bii manqué.
Ensuite défenseurs yi aussi cuune wuñu championnat Sénégal. Défenseurs yi cuune wuñu, Ay ils sont vraiment techniques, ay guerriers ñoo fi ne.
Waaw, ils sont tellement techniques.
Guerriers yooyu moo tax tamit bii du bëri.
Du bëri.
Waaw, buteurs yi bëri wuñu.
Te léegi booy xool, on a de bons gardiens, ay équipe boo dem di nga gis ay gardiens yu baax yu fa nekk.
Waa kañ ay gardiens yu baax. Voilà,
Ak coach yi léegi ils sont tellement tactiques.
Voilà, noonu la demee.
Mais tey bu ñu ñëw ñu dem sa voyage yi, sa club bi nga xam ni moom nga njëkk a dem ak naka la demee?
Waaw, Stade Gabésien laa njëkk a signé. Donc bi ma signé foofu, j'étais content, moo nekk Tunisie.
Moo nekk Turquie. Tunisie.
J'étais content, xam nga, woote famille bi, signé naa affaire yooyu, xam nga, évoluer foofu. Bi ma ñëwee vacances si laa takk soxna, donc am blessure, xaw a toog benn laps de temps, un an, joué waat nawetaan ici ah.
Ah bon?
Oui, joué waat nawetaan fii te nga gis ci stade bi.
Dëgg la.
Ba match bi ma fii mujjee, maa mujjee dugal bii si camp yi, coup franc. Teenu nguy ziade. Bi ma dugalee si lendemain ba 3 jours laa voyagé.
Dëgg la.
Donc lii wane ni mooy que ni dama ko gëm, dem naa ñëw ñu naan dootul dellu. Mais dama ko gëm, ñëwaat wàcc si terrain bi, dem jouer fi nga xamante ni mooy nawetaan. Bañu ma li ma doon. Ñëwaat jouer ko fii, ci laa am ay performance, ci laa génn dem sama yoon.
Mais ba nga jógee fee sa Tunisie, après fan nga dem?
Waaw, bi ma jógee Tunisie, après dama ñëwaat fii. Bi ma ñëwaatee fii si laa génnaat demaat Égypte.
Dem Égypte.
Bi ma joué nawetaan boobu laa demaat Égypte. Bi ma demee Égypte, ma def fa ay performance, jóge fa dem Liban.
Liban, defe naa ni Moussa Gueye ñoom ñu fa woon.
Liban fa laa fekkanteeg ay Yoro, Augustin, Pape Assou Diassi, Daouda Gueye.
Pas tellement de joueurs quoi.
Waaw, Ibou Diop. Donc on était nombreux là-bas, les Sénégalais, Papis Thiandoum. Bëri woon nañ quoi, Sénégalais yi fa newoon. Donc di évoluer foofu. Donc après laa fa jógee dugg Dubaï nag. Dubaï laa gis sama porte. Ma fa jógee en 2019 si laa évoluer, génn si am ay performance, si lañ ma gën a xam nag. Donc ci laa gën a amee sax sutura football. Waaw, dem fa jouer amateur laa commencé.
Amateur.
Waaw, jóge amateur ba deuxième division. Donc support sport, après support sport ma dem Baynouna. Actuellement Baynouna mi ngi en première division, di féliciter sama gars yi foofu. Donc monté nañ. Donc noonu laa jugutee carrière bi foofu ah. Waaye.
Mais képp kuy joueur xam nga ni nekk professionnel ngay jéem a nekk moom mooy doon sa rêve. Tey nga nekk sa première signature en tant que professionnel, tey lan nga yëg?
En tant que?
En tant que professionnel, tey lan nga yëg sa première signature?
Non, boobu moom dama kontaan parce que lu ma doon rêvé la. Bi ma demee entraînement, borom daaru moo ma woo sax, parce que boobu moom mu ngi jege coach bi, il était le capitaine. Boobu moo ma woo ne ma entraîneur bi nee na da lay maintenir. Donc suba da ngay dem def visite médicale. Di passé massa mu may tooñ. Naa man boo demee visite médicale, est-ce que di nga apte? Ndax temps yooyu, xam nga, di ma tooñ, maa doon togg di jaxase ménage ñuy lekk rek.
Dëgg la.
Mu ne ma li ngay lekk boo demee doo apte.
Waaw, dëgg la. Doo apte, dëgg la.
Donc ci lañ dem, waaw, di ma ruubee, ci laa dem def visite médicale, mu jàll, xam nga nii ma am licence.
Bon, da lay ruubee rek.
Débuté foofu di jouer ci espoir bi, am ay match ci senior bi. Donc voilà, noonu laa fa duggee quoi.
Bon, ñaata at nga fa duré foofu?
2 ans, 2 ans.
2 ans nga fa duré.
Waaw, 2 ans, waaw.
Performance yi foofu mun nga ñu si revenir tuuti?
Non, foofu nag laa gën a sentir sama bopp ni football bi liggéey la. Football bi liggéey la ak doole. Parce que surtout premier match, ñoom dañ ma koy tooñee, moom ak un international burkinabé, Drama Mikolo. Ñoo dëkkoon, dañ may tooñee loolu quoi, parce que premier jour bi may joué ci senior yi, boobu damay daw, ñu passe ma bal, may daw, yaakaar ni yegg naa, terrain bi di gën a yaatu ci man. Yegguma. Donc par rapport ak ni ma daan joué ci espoir yi ak ni ma demee ci senior yi bokkul. Ma xam ne niveau yi dafa élevé, niveau yi bokkul. Donc ci laa commencé intégré. Xam ni jouer professionnel yombul. Donc yombul, bu gaa yaakaar ni dafa yomb.
Mais pourquoi nga ñibbi si waat?
Waaw, non, contrat bi moo jeexoon, ñoom ñu changé loi. Bi ñu changé loi mooy que ni léegi ku amul 10 sélections doo jouer en Tunisie. Donc moo loolu moo waraloon année boobu ma jóge fa. Ensuite ñoom borom daaru dem ay Arabie Saoudite. Man ma ñibbi si toog fii di xaar porte par blessé. Voilà, noonu la mujjee.
Mais tey toogaay bi, est-ce que nekkul di la gàntu, wala yaa ngi entraîné bële, ou bien yaa ngi xool benn club boo xam ne di nga fa war a mun demaat am fa dara?
Waaw, non, man instant bii nii mën naa ne baay bi man la neex. Parce que ba léegi maa ngi football. Damay football, heure boo football damay def ay performance, ñu naan man la moo tax nga bàyyi. Ñëpp loolu lañ may wax, la moo tax nga bàyyi. Donc man leen dara daf ma neex, choix la, parce que dafa am lu ma bëgg, mooy management laa bëgg di suivre. Donc mooy affaire de agent intermédiaire. Instant yi je suis intermédiaire. Donc bëgg naa nekk agent bi FIFA bi. Donc di def performance yi pour am licence bi, incha Allah.
Mais tey gis nañ la, bon, yaa ngi ba tey sax bàyyiwoo si côté football, parce que gis nañ yaa ngi si benn académie.
Waaw. DM, waaw.
Da académie DM.
Waaw.
Pourquoi académie DM?
Waaw, non, c'est juste académie bi pour créer emploi la, emploi ci football, parce que boo amee académie yor ay joueurs, di nga mën a am ay produits. Man loolu dama ko yàgg a opté. Man étant joueur dama daan aider samay copains joueurs, di leen utal ay contacts ñuy tukki. Donc kon bu ma nekkee joueur ba bàyyi yor académie, donc loolu sama devoir la.
Académie.
Loolu daf maa wàcc, mooy wàcc naa.
Parce que lu ma bëgg la, lu ma gëm la. Donc damay ñaan joueurs yooyu ñu essayer progresser. Dem, xam nga li ma la ma am ci ay pro, am nañu voyage yi dëkku naar yi par mes contacts. Donc di ñaan ñeneen dem ñoo xamante ni Europe bi la ñuy dem ak feneen ak feneen. Te joueurs yëpp, man du ma joueur académie rek. Am naa académie, mais damay aider ñeneen ñu dul académie. Am na ay professionnels yoo xamante ni man maa ngi seen i dossier di ko dox pour ñoom ñu am club. Di leen jàppale. Donc ci liggéey boobu dama ciy dox, xam nañ ma ci, am naa ci ay contacts partout dans le monde. Donc maa ngi ciy Lépp football moo ma ko may.
Te lépp football moo la ko may.
Waaw, leneen mayu ma ko dul football.
Mais tey bu ñëwee si académie, gis nañu yaa ngi si académie ak ki nga xam mooy le président Omar Mbodj.
Waaw, Lopi. Omar Mbodj, waaw.
Léegi bon, dama bëgg a xam académie bi tey fan la toll si plan football.
Non, académie bi instant bi tey jii nii fi ñuy wax ak yow la ñu war a jouer suñu match ñu nag Angelo. Match xëccoo la, ku door jiitu. Tey lañ ko war a jouer, donc deuxième heure ñun ñoo war a jouer, bu ñuy paree ñun ñooy jouer. Donc ñun ñu ngi liggéey pour dem monter, génn division régionale pour dem national. Donc ñun loolu lañ bëgg.
Kon tey su ma boo tey boo leen dóoree tey match bi, yéen a ngi dem en national 1 pour après national 1.
Non, après play off la ñuy dem.
Play off.
Dañuy dajeeg waa Dakar yi play off. Bu ñu jógee ci play off bi, ki jël play off bi mooy dem national 2. Waaw, saa match bi tey daanaka match bu ñor la aussi. Pour foog ñu gagné ko.
Mais tey si académie bi laa bëgg ñëwaat tuuti. Gis nañu yaa ngi siy def ay jéego, yaa ngi siy góorgóorlu, mais tey est-ce que am na ñu leen di jàppale?
Non, jàppale bi dafa des. Mais incha Allah saison bi dinañ am jàppale, parce que maa ngi contacter ci côté yëpp, maa ngi xool côté yi sponsor. Maa ngi xool côté gars yi, di xool ñi ñu mën a jàppale pour ñu jàppale ñu pour ñu mën a am dara. Comme le cas de Maxet, maa ngi wax ak moom. L'autre
Mu doon ku baax koo xamante ne booy xool footballu Rufisque, gis nañu mu ci jàpp bu baax.
Mooy li ma la wax keroog. Nee naa la football Rufisque ñii ñoo ci ne di jàpp, Maxet la, Ñaambay, Babacar Ndiaye. Donc ñeneen ñi ñeneen di lancer message nañu ñëw jàppale académie yi, jàppale club yi, jàppale équipe bi, parce que amuñu lu dul football. Jeunesse bi loolu lañ gëm. Surtout politiciens yi nañ ci dugal seen loxo. Donc ren dinaa ci dox lu ma ci mën pour DM am sponsor. Ak yeneen académie yi ku leen mën a jàppale aussi ñu jàppale leen pour ñu mën a dem quoi, sincèrement parler.
Mais tey académie, est-ce que tey commencé na génne? Ñaata jour la génne gum?
Ñaata?
Jour la génne?
Am nañ cinq yu génn.
Cinq yi génn.
Waaw, ak ñeneen ñoo xamante ni gars yi ciblé leen pour à l'extérieur. Waaw.
Ok, jërëjëf. Tey gis ngeen émission bi Tragédie sportive. Tey ki nga xam ne mooy Talibé Bamba, moom lañ dalaloon fii seen émission Tragédie sportive. Dañ ko fekk si fii nga xam ne mooy Rufisque. Mu doon joueur boo xamante ne tey sur le plan du championnat Sénégal def na fi ay jéego, si nawetaan def na fi ay jéego. Mais Talibé Bamba, balaa may tàggatoo ak gars yi, dama bëgg ñu xam tey académie bi tey fan ngeen ko bëgg a yóbbu?
Booy dañu yor ay carte d'identité, yor ay licence. Donc boo leen soxlaa, foog nga am noo def pour nga am noo leen amee.
Jàpp ci.
Donc nañu ñëw jege académie yi, jàpp ci équipe yi pour mën a am suñu joueurs yi tamit. Mën ñu aider ci matériel tout, école football yi. Nañu dugganteeg ñoom quoi. Loolu dafa baax di dimbali jeunesse bi, da ciy baax. Ñu gëm sport bi, xam ne am na lu ñuy dund. Waaw, loolu laa leen di lancer message.
Mbégte la, contentement di la daloon tey suñu émission Tragédie sportive, Babacar Michel. Ñu gën ko xam si Talibé Bamba. Léegi dañuy bàyyi rek nga nuyoo, nga tàggatoo.
Waaw, man maa ngi nuyu ñëpp, rawatina waa Tëngéej. Donc fi ma juddoo, donc di gërëm ñëpp, di leen sant, di nuyu sama yaay, sama papa, xam nga, sama soxna maman. Donc ak suma famille, sumay goro, xam nga, samay xarit. Donc di nuyu prési, donc di nuyu Di nuyu aussi, xam nga, stade yi, di nuyu sama copain yi di jouer nii, xam nga, comme ki may tooñ nii, El Hadj Samb.
Papis, maa ngi koy nuyu de passage.
Donc moom footballeur bu mag la, bàyyi ko, nee na dama graisse.
Sànni la xeer de, xeer Mu génn fii.
Nee na sama yaram graisse la, day sànni xeer. Waaw, moom xam nga daf may kaañoo.
Non, mu ngi si naaj bi moo tax te xam nga.
Waaw, man maa ngi ci naaj bi di bàyyi, te bu paree mën naa daw comme li mu daw. Waaw, donc xam nga, di nuyu ñëpp, donc di jàllale message di wax ni, xam nga, gars yi nañu góorgóorlu, nañu jàppale football Tëngéej. Ñun Tëngéej la ñu am. Donc ñun Tëngéej la ñu am, donc am nañ fi ay fierté comme Maxet. Donc moom mi ngi def le tout pour football Tëngéej. Donc Ñaambay, donc nañ am ñeneen, Babacar ñeneen, nañ am ñeneen ñu si dolleeku ndax mu neex quoi.
Si ñëpp jàpp daal.
Waaw, bu si ñëpp jàppee rek mu neex.
Incha Allah, te ñëpp dinañ si jàpp incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf Babacar, ñu ngi remercier si dalal bi ñu dalal fi nga xam ne mooy Tëngéej. Jaar nañ tam fee tamit si centre bi, si siège bi, fekk fa joueurs yi tamit, fekk fa ay boy yu baax. Gis naa fa tamit ay jeunes talents yu fa nekk. Xam naa ni bon, yal na leen Yàlla jàppale rek si seen si li ngeen di yóotu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen tey ñu ngi woon fii si Tëngéej dalal ki nga xam ne Babacar Michel si seen émission Tragédie sportive. Maa ngi jox di daje ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.